Ma koy bàyyiloo xel, man rafetlu wu ma ko, parce que man tax rafetlu wu ma ko. Nga la waay, bul dugg ci liste bàyyi ba
Déthié de moo waxoon ni moom du musa woor.
Ma ne waxuma sax loolu ak lu mënti xew. Yow mënoo ànd ak say nawle dugg ci liste bay waajal campagne, ba ñu dem bay campagne di dugg si, nga am temps bi nga amoon yépp, nga toog ba tey daan ne da ngay dem di jàppale keneen.
Déthié de mel na ni Sàmm sa kàddu mu nekkoon moom
Loolu ngor mayewu ko, loolu dignité loolu dignité mayewu ko. Te pratique yooyu moo fi amoon ci nguur gi fi jógee, pratique yooyu mooy continuer di am. Kon dañoo gëm ni la fi newoon daf fee des ba tey. Beneen bi mooy man dama gëm ni lii mu def nii, Ousmane Sonko ak li mu woote ci jub, jubal, jubanti, moo waroon génn ne ñun loolu duñ ko nangu, parce que lii wor la, lii jikko ju bon la, lii gore di la, ñun duñ nangu loolu. Et je m'attends ci Ousmane Sonko def loolu.
Ousmane moo ko recevoir.
Ah, man de balaa ma ah man ah damaa jàpp ne Ousmane waru nangu lii, parce que moo ko xeex 12 ans yi ba 60 nangam personne dee ci. Tey moo ñu waxoon ni gëmuma transhumance. Man li mu waxoon rek la lay waxaat. Tey bu luy amee nit dugg ci liste doon troisième presque, toog ànd ak ñooñu, joxe kàddoom, ànd ak ñooñu, ñooñu di xeex ba yegg si fii, ñuy xeex kenn ci ñoom kuñ tëj sax, ñuy xeex pour mu génn, nga tourné ne man bàyyi naa fa loolu, maa ngi dem di am keneen ku ma jàppale quand même ci régime Ousmane Sonko. te mu yàgg ñu
Mais bu Déthié bëggoon ñëw nag, daa mel ni tamit Déthié daa bëggoon ñëw de. Parce que
Ah non, mais yooyu yëpp man waxu, man daal fee bi laay wax, acte bi laay wax ak fee bi, loolu rafetul.
Waaw, mais Mais Moutala,
Te man gëm naa ni loolu. Non, man dama gëm ni Ousmane Sonko sax war naa génne lii, man du ma ko nangu.
Mais Moutala, yow soo amee sa kër Waaw, mais déglu, yow soo amee sa kër.
Parce que loolu lañ jàngal. Oui.
Man ma ñëw ni damaa bëgg dugg.
Oui.
Ah, xanaa nag.
Waaw, mais ak bu dee xam nga yow da nga am sa kër.
Doo tëj bunt bi ni ma ni ma mukk doo dugg.
Xam nga da nga am sa kër. Mais avant loolu da nga amoon sa kër, daan ne fee yi baaxul ci kër gi, lii baaxul ci kër gi, lii baaxul ci kër gi, lii baaxul ci kër gi. Bu ñu bëggee suñu kër gi dëkk baax, yii dañ koy moytu.
Mais ñu ngi ci Politique addition la de.
Lii Déthié Fall def nii bokkoon ci lu ma Ousmane Non, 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 ci li ma Ousmane waxoon ni baaxul, à quelques jours de la campagne nga tourné ne maa ngi dem jàppale di te nga amoon, rafetul.
Soutien yi de bëri na.
Non, dama ne Non, déggoo lu ma la wax de.
Mame Diarra Fam ñëw na.
Non, man waxuma loolu, dama ne non, man bu Déthié ma ñor parce que dafa duggoon ci liste.
Déthié ñëw na. Oui, waaw, Déthié moom demoon Waaw.
Fee bi rafetul. Fee bi dafa ñaaw. Nga àndoon ak ay nit.
Nee na Nee na nag bu fekkee dem na bu
La vérité non, yooyu yëpp amul. Xam nga lu am actuellement, lu ne mën na am en politique. Kan mooy suppléant am? Kan la def suppléant? Kan la? Man fee boobu laa ne ci régime bii, man gëm naa ne ak li ñu Ousmane jàngal, man gëm naa ne mën na génn sax ne ko ñun lii duñ ko nangu parce que gore di la, parce que moo nu ko jàngal, ñu gis ko. Man loolu laa am ci lu mooy wax ci loolu, parce que rafetlu wu ma ko te ñaaw na.
Kon daal yow li Déthié demee nii, yow xaaroo ko woon.
Non, wax dëgg Yàlla xaaruma ko woon. Non, ñoom ñii ñoo ne ma Ousmane Sonko moo ne ma transhumance man du ma ci dox.
Déthié nag waroo woon dem, Matar sama nuroo.
Ah waaw.
Xam nga mën a Déthié
Loolu la ma waxoon bi. Donc bu ma gisee am koo xamante ni ni mu ko defee à quelques jours de ci campagne électorale yi, mu def ko ba pare bàyyi ay nit war laa ko mën a tuddee, mais loolu man wax dëgg Yàlla
Sama nuroo waale la, man ak moom ñoo nuroo ay leex, waaye man moom Li mu def moom duma ko def moom.
mënuma ko rafetlu.
Wor xalaatuma ko ci Doy na waar daal.
En tout cas mu ngi noonu.
Léegi ñu dellu si waat ci mais ba tey bu ñu taxawee ci kaawu Déthié sax, waa Sàmm Sa Kàddu tamit ñu ngi soupçonné rapprochement entre Sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko. Ñoom it, est-ce que mun nañ xaar seen dem waa
Ah non, man de gis naa démenti bu ci am ci ñoom, ñu bind ko tey suba, liir naa ko, gëwuma loolu. Man gëm naa ni PUR organisation religieuse la boo xam bu am doole la, bu am solo la, te mosuma gis ñu def lu ñaaw. Gëwuma ni PUR dinañ def loolu.
Mais si jamono bi nga xamante ni yaa ngi koy wax léegi, ñu bëri gëmatuñu wax woy politique yi. Acte yu mel nii ñu koy gis.
Non, mais ci Déthié sax ni mu ko defee dafa ñaaw quand même, parce que mënoon na.
Nee na dafa fas yéene Battaral campagne waa Pastef.
Non, en tout cas rafetul daal. Non, rafetul.
Waaye nee na bu dee génn na, suppléant moo koy remplacer.
Non, rafetul, rafetul. Yooyu yëpp ay waxu rafetal dem la rek, mais lu ñaaw la. Parce que mënuma gëm nga ànd ak penda, mënuñu ànd maag yow taxawal lu ñuy taxawal ay weer, ñu dem ba quelques jours des pour loolu, nga dem bebbeeku ne yaa ngi dem jàppale keneen ki nga xamante ni ñee jàppoon nañu kooku la ñuy xeex. Loolu rafetul.
Léegi bu ñu yeewoo
Et c'est de la transhumance, et loolu Ousmane moo ñu ne woon baaxul.
Bu ñu yeewoo
Et gëm naa ni, gëwuma ni, ah man de gëwuma ni fii ak ay fan naa xool est-ce que dina ko accepter. Man
Bu ñu yeewoo gis Déthié ñu def ko ministre ci gouvernement bi, ndax kon dinañ mën a jàpp ni peut-être loolu lañ déggante woon.
Mais loolu bu amee, peut-être dañuy wax ni calcul li nga xamante ni mooy Sénégal, ay calcul politique rek moo koy doxal. Defal ma lii, ma defal la lii. Askan bi ak la ñu waxoon ci dëgg ak ci lu baax ak ci ay déontologie ak morale, dara du ci dëgg. Barki démb li ñu waxoon, tey li xew rek moo ñu ñor. Et loolu gëm naa ni baaxul ci askan. Loolu gëm naa ni day delloo askan ginnaaw. Loolu gëm naa ni dinañ toll foo xamante ni lu nit mënti wax ci wàllum dige ci askan dootuñu la gëmante, et c'est dangereux ci benn réew.
Ñu dellu si waat ci débat public bi entre Amadou Ba ak li jàpp nga lu ni mel lu ba waroon baax la.
Amee man gëm naa ni politique loolu la war a demee. Ah, man gëm naa ni Ousmane Sonko ak opposition bi warul doon xeen waxtaan la, débat d'idées la war a doon. Et man gëm naa ni Ousmane Sonko dafa war a toog, opposition bi toog, ku ne joxe sa xalaat ci li gën ci askan wi. Malgré bu dee ñii ñoo yor nguur, man gëm naa ni ñeneen ñi yorul nguur war nañoo mën a xam ci askan bi loo xamante ni tey buñ ko dollee ci ñii li ñu yor dina gën a mën a doxal askan bi. Loolu moom mooy débat bi actuellement. Mais gëw ma ni débat bi fii ñu toll na Gaaruwaalante pouvoir, gaaruwaale opposition, opposition gaaruwaale pouvoir, ñuy xeenante di saagante ci réseaux sociaux yi.
CNRA.
Man gëwuma loolu.
Waa léegi CNRA moom lan lay bañ ci boobu le débat public?
Ah, mais loolu nag.
Parce que CNRA, ki nga xamante ni moo fi uutu Babacar Diagne, nguur bi ñoom ñoo ko fi teg.
Penda.
Maintenant nag Ousmane Sonko mënul invité, xaar ma ñëw, Ousmane Sonko mënul invité Amadou Ba en débat public ba pare CNRA ni moom loolu du ko organiser. Loolu tamit ñu lan ñu naka lañ ko war a mën a déggee?
Sa xalaat ak sama xalaat mën naa wute ci loolu. Man sama xalaat mooy yow yaa ngi wax ci ay CNRA. Man dama ne la depuis le début laa la wax, man damaa gëmul ñaari wax yooyu. Man personnellement am naa ci droit, man am naa ci droit, parce que nee nañ kii grand wu ñii la, moo leen jàppale ba tey. Wax bu ne jaar na fi tey, bu ñu demee ba actuellement lii am, man dama ne la ñaari wax yi dama cee gëmut kenn, muy waxi Ousmane Sonko ak waxi man Amadou Ba laa yamale.
Diversion la woon.
Actuellement man non, sama gis-gis nag laa wax quoi, man sama gis-gisu bopp. Mais waxuma ne nag ne diversion la pour nëbb Bougane Gueye. Non, non, aw ma ci yaakaar. Man li ma am yaakaar mooy dama ne Bougane bi ñu ko tëjee, Ousmane Sonko mii nga xamante ni doon ne bu dee benn yoon la Bougane dem na jàppale ko ngir ñu bañ ko tëj. Man gëm naa ne Ousmane Sonko boobu wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobu may dégg vidéo muy wax Bougane suñu àndandoo la woon. Am na kenn ku ci tëdd nelaw. Malgré boog bu dee nguur boo duggee ci palais duñ formaté sa xel. Malgré bu dee nguur boo duggee sa xel duñ formaté sa xel, te loolu nag maa ngi koy waaj a gëm, parce que li tax ma koy waaj a gëm mooy Conseil supérieur de la magistrature, le président daf ma waxoon ni du ci siège, siège nag. Est-ce que comprendre? Le président daf ma waxoon ni DPG dana am, amut. Le président daf ma waxoon bu ma faloo caisse noire daf fiy dañ, dañut. Le président daf ma waxoon ne ma avion bii dafa du avion boo xamante ni bu baax la, dañ ko fi war a jële, ci lay yéeg di dem di ñëw, tey dañ ko war a jaay. Yooyu yëpp gisuma ci dara actuellement. Peut-être ñu fàttali xañ na ci temps yii ñu ñëw peut-être changement dina am, mais yii ñu waxoon en général, man ñu waxoon ma ko, amul lu ma ci gis ci juróom yii ma wax.
D'accord. Léegi ci leneen lu ñu wax tamit moo di bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, dañuy taxawal ab haute cour de justice. Boobu le haute cour nag a rappelé que ni mosul dañ ci constitution bi. Peut-être ñi fi nekkoon ñoom ñoo ko mettre woon rek sur pied. Ñoom nag ñu ne dinañ ko fas yéene mettre sur pied parce que haute cour bi dina leen permettre bu ñu bëggee traduire en justice nos anciens présidents, dinañ ko mën def ak ministres et autres. Mais lu ni mel ñu dégg tamit ci gémminu ki nga xamante ni moom moo di Fadilou Keita, mu ne Macky Sall comme moom mooy tête de liste Takku Wallu, a rappelé que ni mooy tête de liste Takku Wallu, bu tegee tànkam ci réew mi ñu jàpp ko. Ndax lu ni mel kon on peut s'attendre à ce que boobu la haute cour de justice, c'est plus peut-être pour mun a attaquer en justice ki nga xamante ni moo di Macky.
Xam nga, les priorités actuellement sont ailleurs, te man dama gis ni nguur gi bi mu faroo ba tey waxu jàpp rek lay wax. Sàcc nañ, dañ ko war a jàpp, sàcc na, dañ ko war a jàpp. D'accord nañ, ku def naka sudul noonu nga jël alalu askan wi dañ la war a téye, mais wax ji dafa ëpp jëf bi actuellement ci wàllu woowu. Te li ñuy xaar mooy ñu jëf ci te au moins wax ji wàññeeku tuuti. Li ci premier ministre bi di wax bari na trop, te jàpp nañu ministre de la justice moom moo yor loolu, n'est-ce pas? Quand même dañ ci dugal politique ba à un moment donné doo, c'est le flou quoi, doo xam nu mu demee. Ñun li ñu gëm mooy képp koo xamante ni da ngaa jël benn institution pour xeexee ko askan wala pour xeexee ko nit ku mu mënti doon ak noo ko mënti tegee, du jàll. Parce que xam nga la moo tax mu jàll du jàll? Parce que yow bañ la koy teg institution boobu, yow bañ la ciy xeex jàllul yow. Kon du yow yaay ñëw teg lu mu mënti doon. Waxuma ne dañ koy teg pour loolu de. Et puis Fadilou Keita bu waxee loolu, wax na lu mu war ta wax. Parce que du moom mooy wax ku ñuy jàpp ak ku ñu dul jàpp. Fadilou Keita du juge, du ministre de la justice. Moom bërki dem bi ñu ko tegee naka su dul noonu, ñëpp a jóg nekk liñ ko teg du noonu. Kon du moom mooy tourner tey di indiwaat loo xamante ni tey du waxam wala du cëram. Et acte yooyu man je pense que dañ ko war a xoolaat. Il faut ñu bàyyi képp ku nekk fa nga nekk ngay wax la nga war a wax, mais du moom moo naan bu fi Macky Sall ñëwee dañ ko war a tëj wala waruñu ko tëj, wala keneen bu ñëwee dañ ko war a tëj wala waruñu ko tëj. Loolu justice moom moo ko yore.